Suratu Yunusa alayhi salaatu wasalaam. Makka la wàccee léppam. 90 aaya, wala nga ne 100 aaya ngi ci ak juróom-ñeent. 100 aaya ngi ci ak juróom-ñeent, wala 100 aaya ngi ci ak 10, su fekkee alif laam raa aaya la. Su ko nekkul nag, te Xafsa ñoom alxakim mooy aaya bu jëkk, kon 109 la ci ñoom. Léegi lan la saar wi di wax? Ci biir saar wi daan ci jàng ay discussion ak i dàggesante bu muy dàggesante ak yéefar yi ci seen pas-pasi diine yu wérut yi, ak i orientation, ay jubbanti mu ngi ci pour nit ki geesu xool kawnu bi, mooy li fi Yàlla bind. Mën nga koo xool ba xam ci Yàlla. Saar wi dana nettali xissa yi lenn ci ay yonent ndax ñu waaru ci. Saar wi dana tudd jikkoy doomu aadama ci ñàkk jomam, dana melal àddina ni mel. Saar wi nag dana indi ay mashahid ci mashahidil qiyaama, dana nettali nag ci bés penc ay mbir yoo xam ne mën na jeexital ci bakkanu ku koy déglu. Saar wi dana waxtaan ci luy saxal dekki, dana wax it ci alquran ban effet, ban jeexit la mën a jeexital ci bakkan. Lii la saar wi di nettali. Alif laam ra, mu ne tilka loolu ayatul kitaabi, mooy aaye téere bi, alxakim bu daa ji xarala. Akaana, ndax dafa nekk li naa si ñeel nit ñi ajaban kéemaan, an aw xëy naa ñu wax yu ila rajulin ci waay minhum ci ñoom. Ndax li nekk kéemaan ba tax ñuy weddi mooy benn waay bu bokk ci ñoom ñu wax yu ko alquran yónni ko, ndax lii moo tax dafa yéemu ba tax ñu weddi ko. Ñu naan ko anaan zir waaral naasa nit ña, wa bashiri bégalal la jëne ñi nga xam ne amanoo gëm nañ, ana lahum naka ñeel na leen xadama sidqin, dëggub dëggu boo xam ne dëggub ndëggul dëgg la, ndëggu bu njëkk bi, xadama bu njëkk bi, ndax dëggu ak ndëggu ak dëgg ci wolof benn la, waaye xadamu mooy tànk bi, ndëggul tànk bi, sidqu mooy dëggu gi ci xol bi. Mu ne ñii seen dëggub tànk dëgg na foo xam ne fu dëggu la, looloy xadama sidqin, te kon duñ tarxiis inda rabbihim fa seen borom. Qaala wax na alkaafiruun inna haada naka kii la saahirun jabar la mu bindun ku daaji bir. Loolu la ñu ko tontu, waaye nanguwuñ ne Yàlla moo ko yónni. Léegi nag ma ngi jëm ci kawnu bi ay tegtal yoo xam ne soo ci seetloo dal di mën a yegg ci Yàlla wala nga xam ko. Mu ne loolu mooy lan? Inna rabbakum nak seen borom allahu mooy Yàlla. Nga ne xaw ma ko. Mu ne allazi, Yàlla mooy ki nga xam ne xalaqa bind na mu asamawaati asamaan yi wal arda ak suuf fii sittati ayaamin, ci 6 fan la Yàlla bind asamaan bind suuf. Su mastawa topp mu not alal arshi ca arasham ja, yu dabbiru Yàlla mooy sottal alamra mbir, ndax Yàlla du fexe, te tadbiir moo di fexe, waaye Yàlla du fexe, day sottal. Maa min shafiin amul jenn aji rammu yowmal qiyaam illa min baadi iznihi, lu may gannaaw ndigalal Yàlla. Zalikum kooku mel noonu allahu mooy Yàlla, rabbukum mooy seen borom, faabuduhu jaamu leen ko, afala tadakkaruuna xanaa du ngeen waaru. Muy bàyyi na loolu, mu ñëw ci luy tekki ne dekki am na. Mu ne ilayhi jëm si na ci Yàlla, marji'ukum seen delluwaay jami'an lépp, waadalaay deelab Yàlla xaqan dëgg la. Innahu Yàlla yabdaw mooy tàmbali alxalqa bind ak bindeef yi, su ma yu'iduhu topp mu baamu ko, léegi gisee ngir mu fay lazina ñi nga xam ne amanoo gëm nañ, wa amiloo ñu jëf assaalihaati farateeg naafila yi, mu fay leen bil qist ci maando. Wala zina ñi nga xam ne kafaro weddi nañ, lawum ñeel na leen sharaabu nag naan min xamimin, mu bàyyi ko ci ndox mu tàng, wa adabu nag mbugal alimun mu daa ji metti, bi ma kaanoo ngir la ñu nekkoon yakfuruuna di weddi ko. Bàyyi na loolu, muy ñëw indi yeneen tegtal yoo xam ne bu nekkee ay tegtali géographie yi itam nit ki mën na cee waaroo ba xam Yàlla. Mu ne huwa Yàlla allazi mooy buur bi nga xam ne jaala def na shamsa jant ba diyaa an mu am leerug boppam, wal qamara mu def weer wi nag moom nuuran Mu am ak leer gum jëlee ci jant bi. Wa qaddarahu, mu dogalal ko manazila, ay wàccuwaay. Léeg-léeg jant bi waaw jëm bëj saalum, ba yàgg mu delsi ci digg bi, ba yàgg mu jëm bëj gànnaar. Biddiw yépp noonu la, dañu am ay manazil. Li taalamu, dañoo bëgg ngeen xam ci jant bi noonu muy def noonu, adada sinin, limab at yi, wal xisaaba, ngeen jàng calcul. Maa xalaqa laahu, bindul Yàlla, zalika loolu, illa bil xaqi, lu muy ci dëgg. Yufassilu ixtilaafi leyli, naka nekk na ci wuutale gi mu wuutale guddi gi, wa naar ak bëccëg bi. Wa maa xalaqa, ak la bind na ko laahu Yàlla, fi samawaati wal ardi, ci asamaan ak suuf, la ayatin, kawtéef la, li qawmin, ñeel nit ñoo xam ne yattaquuna, danañu ragal. Ñan ñooy ñi ragal ak ñan ñooy ñi weddi Yàlla ak ñi ko ragalut? Ku ci nekk lan moo dig payam? Buur ne, inna ladina, naka ñi nga xam ne laa yarjuuna, du ñu yaakaar, liqaana, dajeg nun ëllëg, wa radu, gërëm nañ, bil xayaati, ci dund bii, adduniyaa bu daa ji jege, watma annum, ñu dal xel, biyaa ci moom. Wala dina ñi nga xam ne hum ñoom gaafiluuna, way sàggane lañu, an ayatina, ci suñu Alquran, ulaayika ñooñu, maawaahum, seen tappuwaay, annaaru, mooy safara, bi maa kaanoo, ci lañ nekkoon, yegsiboona, di faggu ko. Inna ladina, naka ñi nga xam ne amanoo, gëm nañ, wa amiloo, ñuy jëf, assaalihaati, farata ak naafila yi, yahdihim, dana jubal leen, rabbuhum, seen borom, bi imaanihim, seen gëm, tajri, di daw, min tahtihim, seen suuf, alanhaaru, yoli yent, fi jannati naimi, ñu nekk ci aljanna yi xéewal. Daawaahum, seen ak ñaan, fiihaa, ci aljanna, mooy subhanaka allahumma, sell ñeel na la yow Yàlla. Wa tahiyatum, seenam noyoo, fiihaa, ci aljanna, salaamun, mooy salaamu aleykum. Wa axiru daawaahum, seen mujj ak ñaan bu ñuy dugg aljanna, an mooy eey, alhamdulilahi, cant ñeel na Yàlla, rabbil alamin, Yàlla mi nga xam ne mooy borom mbindeef yi. Mu ñëw ci jikkoy doomu aadama. Doomu aadama ni mu yàkkamtee aw ay, bu ay ñëwee ku nekk da ngay kër kër yi jëm ca. Mu ne bu ko Yàlla defoon meloon ni ñoom, fekkoon na àddina tukki. Mu ne walaw yuajjilu, fekkoon dana gaawal, laahu Yàlla, li naasi, ci nit ña, acharra, aw ay, istijaalahum, comme niñ koy yàkkamtee, bil xayri, ci yiw, fekkoon na la qudiya, fajeef, jeexaleef, ilayhim, ci ñoom, ajalum, seen dig. Fa nazaru, ñu bàyyi, la dina ñi nga xam ne laa yarjuuna, duñu yaakaar, liqaana, dajeg ñun, ñu bàyyi leen fi tuxyaanihim, ca seen bew ga, ya'mahuuna, ñuy déng-déngi.
Toog aw qaa'iman, wala mu nekk daa ji taxaw. Falammaa kashafnaa, bu ñu uññee, anhu, ci moom, durrahu, loram ga, marra, mu romb, kaan lam yad'unaa, mu ngi mel ni musu ñoo ñaan, ilaa durrin, jëm ci lor goo xam ne massahu, laal na ko. Kadalika, naka noonu, zuyyina, la rafetalee fee, lil musrifiin, ñeel way yàq ya, maa kaanu, la ñu nekkoon, ya'maluuna, di def ko. Wa laqad ahlaknaa, alak nañ, alquruuna, maas yi, min qablihim, la leen jiitu, lamaa zalamu, ba ñu tooñee, wa jaathum, dikkal leen, rusuluhum, seen yonente yi, bil bayyinaati, ci lay yu weex, wa maa kaanu, nekkuñ, li yu'minu, di gëm. Kazalika, naka noonu, najzi, la ñuy fayee, alqawma, nit ña, almujrimina, ñi doy def bakkaar. Summa jaalnaakum, ñu def leen, ñu mujjal leen, xalaa'ifa, ngeen di way wuutu, fil ardi, ci suuf, min ba'dihim, gannaaw ba ñu le alkoo, li nanzura, ñu seet nag yéen it, kayfa taamaluun, lan ngeen di def ak nu ngeen di mel. Bokk na ca pexey mushrikoona yi, dañoo ñëw na yonent bi daal, indil ñu alquran ji bokkul ak ji, ndax ji moom mënuñu koo gëm, ndax ji dafa ŋàññi suñu yàlla yeeg suñu xërëm yi, waaye boo indee beneen kon nu gëm la, kon nu topp la. Yàlla ne, wa ida tutla, ndem def na jàng, alayhim, ci ñoom, ayatuna, suñu alquran, bayyinatin, mu nekk di aji leer, qaala, wax, lazina, ñi nga xam ne, laa yarjuuna, yaakaaruñu, liqaana, dajeg ñun, ñu ne iiti, indil, bi quraanin, ci alquran, xayri haza, bu mooy bii, aw baddilhu, wala nga soppi ko. Qul, waxal ne, maa yakunu, du nekk li ñeel ma, an ubaddilahu, may soppi alquran, min tilqaa'i nafsi, ci sama wàlli bopp, in attabi', déet may topp, illa ma yuuxa, lu may la def na ko waayu, ilayya, jëmee ci man. Inni man axaafu, dinaa ragal, in asaytu, ndem moy naa, rabbi, sama borom, adaaba yawmin, mbugalam bés, azimin, bu daa ji màgg. Qul la waxal ne, law shaa Allahu, bu neexoon Yàlla, maa talawtuhu, du ma ko jàng moom alquran, aleykum, ci yéen, wala adrakum, du ma leen gën a xamit bii ci alquran, ndax seet leen ko, faqad labistu, saxoon naa, fiikum, ci yéen, umran, ab dund, min qablihi, njëkk ba alquran di wàcc, te xaw ma woon dara. Afala taqiluna, xanaa amu leen i xel? Kon tey su ma ne dañ maa yónni dëgg la, fa man adlamu, kan moo gën a mën a tooñ, mimman iftara, kuy duudal, ala llaahi, waral Yàlla, kadiban, ay nar, aw kaddaba.
Wala mu weddi bi ayati ci alquranam. Innahu luy mbir laa yaflihu du texe almujrimoon def ko ci bakkaar yi. Wa yaabuduuna ña ngay jaamu min dooni laay lu dul Yàlla maa laa yadurruhum loo xam ne du leen lor wala yanfaahum du leen jëriñ. Wa yaquluuna ña nga naan haawulaay ñii de shufaawuna ñooy suñu way rammu indi laay fa Yàlla. Qul waxal ne atunabbi'uuna Allaha ndax da ngeen di waxal Yàlla bi maa laa yaalamu lu mu xamut fi samawaati. Yàlla xamut ci àllaaxira kenn kuy rammu di dugal kenn aljanna, Yàlla xamu ko. Xanaa ngeen a bëgg waxal Yàlla nag ci asamaan ak si suufam feek addinaam si lu mu xamut. Subhaanahu sella ñeel na Yàlla wa taala jomb na amaa yushrikuun ci liñ koy sàkkali morom. Maa kaana nekkul naasu nit ña ilaa ummatin lu may aw xeet waahidatan wa di wenn benn xeet la ñu woon ci war a gëm benn buur, waaye faxtalafoo wuute nañ. Walaw laa kalimatun donte ko nag baat sabaqat bu jiitu na min rabbika ci sa borom, donte li Yàlla waxoon ne xeet wi Muhammad du ma leen def dara, dama leen bàyyi ba yowmal qiyaama door leen a fay. Bu loolu amutoon la qudiya fekkoon na jeexaleef baynahum seen diggante fi maa kaanoo ci lañ nekkoon yaxtalifuun. La qudiya atteef kon baynahum fi maa kaanoo fii yaxtalifuuna di wuute. Wa yaquluuna ñu nga naan law laa unzila te wàcceef alay ci yonent bi ayatun kawteef min rabbihi mu bàyyi ko ci borom. Qul waxal ne innamal xaybu naka xam-xamab ya faddu ya lillahi ñeel na Yàlla. Fantadiru mu ñandiku leen, inni man maakum ànd ak yéen minal muntadirin bokk naa ci way muñandiku ya. Bokk na ci jikkoy doomu aadama. Wa ida azaqna ndem mosal nañu annaasa nit ñi rahmatan yërmande ak jàmm min baadi darra gannaaw ak lor masathum gulaal leen ida ci betteel lawum ñeel na leen makrun ay fexe fi ayatina ci suñu alquran. Qul waxal ne allahu Yàlla asraw moo gën a gaaw makran ci dogal. Inna rusuluna naka sunu yonente ya yaktuboona ña ngay bind ñoom malaaka ya maatam kuroon lépp li ngeen fexe. Huwa Yàlla allazi mooy bur bi nga xam ne yusayirukum dana doxal leen fil barri ca jéeri ja moo leen cay doxloo wal baxre géej hatta iza kuntum ba ngeen nekkee fil fulki ci gaal wa jaray nañu daw bii mag ñoom bi riixin ci ngelaw tayibatun lu teey wa farixu ñu bég biyaa ci loolu jaat haa dikkal ko riixun ngelaw asifun wu daa ji riddi wa jaawum dikkal leen almawju dus wa fi kulli makaanin bépp béréb wa dannoo ñu jort naa num naka ñoom uxiita limeef na biim ci ñoom daaw laa nga gis ñu ñaan Yàlla muxlisiina ñu ngay sellal la wañeel Yàlla diin ak topp naan la yi naan jaana su fekkee musal nañu day minaas yi ci jàqare ji la nakuna na dana nu nekk mina shaakirina ci way sant ya. Falamaan jaaw ba musalee leen isaawum ci betteel ñoom ñëpp yabxuuna ñu ngay bew filaadu ci suuf bi xeyri xaqi ci la dul dëgg. Yaa ayyuhan naas ay yéen nit ñi innama baxyukum naka seen ak bew ak seen ak réer ala anfusikum war na seen bopp. Ku ci nekk lu mu réer wala mu bew ko boppam la koy def. Mataawul xayaati xéewal ak dund bi duniyaa ba daa ji jege soo marji'ukum seen delluwaay ilayna jëm si na ci ñun fa nunabbiukum nu solo leen bi maa kuntum ci la ngeen nekkoon taamaloona di def ko. Innama masalul xayaati dunya naka misaalam àddina kamaa yin ma ngi mel ni ki ndox moo xam ne anzalnaa wàccee nañ ko mina samaayi ci asamaan faxtalata jaxasoo bii ca ndox ma nabaatul ardi gàncax ak suuf bi maa yaakulu am na ci la dana lekk ku naasu nit ñi ci gàncax ga wala naamu am na lu jur gi lekk hatta iza xadat ba jàpp al ardu suuf zuxrafaha taaram ya wa zayyanat te mu rafet wa danna jortu ahluha waa suuf ne annahum ñoom qaadiruna way attan lañ alayha ci loolu ata dikkal ko amruna suñu mbir lay leen ci guddi aw naaran wala ci bëccëg fa jaal naa ñu mu jël ko xasidan mu di ngóobeef kaan lam tax ni daanaka mosul sax bilaam si ci démb sa. Kazalika naka noonu nu fasil la ñuy biralee alayaati alquran li qawmin ñeel nit ñoo xam ne yatafakkaroon danañu xalaat. Wallahu Yàlla yad'u mooy woote ila daari salaam jëm ci kërug jàmm gi te mooy aljanna wa yaadi Yàlla mooy jubal man yashaaw ku ko neex ila siratin jëm ci yoon mustaqim wu ne coow li lazina ñeel ñi nga xam ne ahsanu rafetal nañ ñeel na leen lal alhusna aljanna wa ziyaadatun ak la cay dolleeku mooy xool jëmmi Yàlla ja. Wala yarhaqu du yéeg wu jowam seen xarkanam xatarun pënd wala dillatun du caageen toroxtaane. Ulaayika ñooñu asaabul jannati ñooy boromi aljanna hum ñoom xaaliduna way sax lañ fiyaa foofale. Wala dina ñi nga xam ne kasabu faggu nañ sa yaati yu ñaaw yi jazaawu sayyi'atin pay ak lu bon bi misliha kemam la wa taraqum dana yéeg leen dillatuna toroxtaane maalum de di ñeel leen min laay ci Yàlla min asimin aji musli kaannama wax chiyat daanaka muréef na wu jowam seen kanam ya xitan aw daggit min leeli ci guddi mudriman guddi aji lëndëm. Ulaayika ñooñu asxaabu naari ñooy boromi safara hum ñoom xaaliduna way beelu lañ maanaa way sax lañu fiyaa ca safara soosule. Bay na loolu mu ñëw ci benn mashhad ci mashahid yawm alqiyama.
La mu ca bëgg a nettali mooy ay nit a ngi nii, naxees na leen ba jaamuwuñ Yàlla ba dajeek Yàlla. Ñu seen ki leen doon nax nag, ñuy layoo, Yàlla di àtte seen diggante. Ñu ne ko: "Yow lan doon jaamu, loo waxoon nu def ko." Mu ne: "Ah, man de bu ngeen ma doon jaamu it yëguma ko man." Buur ne: "Wa yawma naxshuruhum", jàngal ak ñoom bés ba dana nu fanga leen, jamian, ñoom ñëpp. Summa naqulu, ñu wax, lilladina, ñeel ñi nga xam ne, ashraku, doon nañu bokkaale. Ñu ne: "Yéen nag bu leen jëm fenn, makaanakum, toog leen seen béréb. Antum yéen, wa shurakaaukum, ak seen yàlla yi." Yàlla ne: "Fa zayal naa", ñu daal di xajjale, baynahum, seen diggante. Ñiñ doon jaamoo ngi, ñii leen doon jaamoo ngi ni le. Wa qaala, wax, shurakaauhum, seen bokkaale yi, ne Yàlla: "Maa kuntum", na nga xam ne ñii dey, yéen ñii toog dey, "maa kuntum", nekku leen woon, "taabudoona", di jaamu, "iyaana", nun, mosu leen ñoo jaamu. Te nag, fa kafa, doy na, billaahi, Yàlla, shahidan, mooy seede, baynanaa, sun diggante, wa baynakum, ak yéen. Loolu fokk mu dal doomu aadama. Su nga doomu aadama dafa kaccoor, bari na ku wax ne ci diw la aju, waaye bu di waxee lu ko neexut mu discuter bu fa jógee. Kon nag ci seen bopp rek la ñu aju. Loolu moo tax bu ñu ñëwee ñooñu ñu ne: "Déedéet, ñun daal jaamuwu leen ñu woon, ndax buñ diglee lu baax ngeen, lu leen neex ngeen def ko, bu leen naqaree amu fi benn ndongo wala benn taalib boo xam ne bu sëriñam waxee lu ko naqari du lànk, day lànk rek dellu gannaaw." Moo tax ñoom it su boobaa ñu ne: "Ñun dey jaamu leen ñu woon, maa kuntum iyaana taabuduun." Te Yàlla mooy seede. Baynana wa baynakum. En tout cas, in kunna, naka nekkoon na ñun dey, la gaafiliina, way sàggane woon lañ, an ibadatikum, seen ak jaamu ci ñun, mësuñu ko yëg. Hunaalika, foofa nag, tablu, lay nattu, kullu nafsin, bépp bakkan, maa aslafat, lépp lu mu jiitaloon foofule day dajeeg moom. Wa ruddoo, delloof leen, ila laay, jëm ci Yàlla, mawlaahu, mooy seen borom, alxaqu, mooy dëgg. Wa dalla, réer na keroog, anhum, walis leen, maa kaanu, lépp lu ñu nekkoon, yaftaroona, di dural ko Yàlla, keroog du feeñ. Bàyyi na loolu. Del ci na ci mushrikoona yi ak di saxal ne Yàlla kenn la, amul jenn aji bokkaale. Mu ne: Qul, waxal ne bu fekkee wërsëg bu ñëwee am na ci ku mu jóge ku duhut Yàlla, am na ko ci sant ku duhut Yàlla. Mu ne Yàlla ne nan waxante dëgg, man yarzuqukum, kan moo leen di wërsëgal ndox, mina samaa yi mu bàyyee ko ci asamaan, wal ardi, kan mooy saxal gàncax gi ci suuf? Loola mu ne na ngeen ma ca tontu, bu fekkee da ngeen di sant ku dul man. Benn ngoog, tontu ñëwagut. Mu ne aman yamliku, ana kan mooy moom sama ab dégg? Kan moo def ci sa nopp yi ba ngay dégg? Wal absaara, kan moo la jox ab gis? Loola tontam ñëwagut. Mu ne beneen, wa man yuxriju, kan mooy génnee alxayya aji dund, minal mayiti ci aji dee? Ki génnee ganaar gi ci nen bi kan la? Ak ki génnee nen bi ci ganaar gi kan la? Wa yuxriju, Yàlla mooy génnee almayita aji dee, minal xayyi ci aji dund, koo kan la? Wa man yudabbiru, kan mooy dogal al amra mbir? Mu ne laaj yi yépp soo ko laajee nit fu kenn nekkut, lu mu gàtt gàttam xel, fa sa yaquluun, danañu wax ne Allahu Yàlla. Qul, kon nag ay nga leen wax leen ne kon afala tattaquun, lu tax du ngeen ragal kookule? Fa zalikum, kookule seen, Allahu mooy Yàlla, kooku nag rabbukum mooy seen borom, alxaqu mooy dëgg. Bu fekkee looloy dëgg nag, caaxaana ci des. Fa maaza baada alxaqi, lan moo ñëw gannaaw dëgg? Ila dalaal, lu mooy réer. Fa anna tusrafuun, ana fan defi soppi leen gannaaw bu ngeen déggee liyati? Kazalika, nak noonu, xaqat la ee kalimatu rabbika, baati sa borom, ala lazina, ci ñi nga xam ne fasaqu, génn nañu topp, innahum, ñoom, laa yuminuuna, gëmtuñu. Beneen a ngoog, beneen discussion buy saxal dekki ak di wane ne Yàlla amut bokkaale. Mu ne qul, waxal, hal min shurakaikum, ndax nekk na ci seen bokkaale yi, man yabda'u, kuy sos, alxalqa, bind ak bindeef? Ana kan mooy sos matière première? Amut. Ki ci laboratoire beeg, chirurgien beeg, borom xam-xam bu rëy beeg, Composé rek lay def, waaye matière première bi ana kan moo ko sàkk? Summa yuiduhu, bu ko neexee mu jëlee ko fi delloo ko. Qul, waxal ne Allahu, Yàlla day, yabdaw, moom mooy sos, alxalqa, ak bind. Yàlla rek mooy créer, ñi ci des dañuy composé. Summa yuiduhu, topp Yàlla moo koy delloo. Fa anna tufakuuna, ana fan defi soppi leen ba ngeen di mën a jaamu keneen? Qul, waxal, hal min shurakaikum, ndax nekk na ci seen bokkaale yi, man yahdi, kuy juble, ilal xaq, jëm ci lislaam ak dëgg? Qul, waxal ne Allahu, Yàlla de, yahdi, mooy juble, lil xaq, ci dëgg. Afa man yahdi, ndax kiy juble, ilal xaq, jëm ci dëgg, ahaqu, moo gën a eñ, an yuttabaa, ba toppeef ko, aman la yahdi, wala koo xam ne du juble, illa an yuhda, lu may moom sax dañ koy jubal. Fa maa lakum, loogi yéen, kayfa taxkumuun, ni ngeen di attee moo dëng. Wa maa yattabi, du topp, aktaruhum, ngën ja bëri seen, illa dannan, lu mooy njoorta. Inna danna, naka njoorta nag, laa yuxni, du jëriñ, min al xaq, ci dëgg, cheyan, tus. Inna laa, Yàlla, alimun, aji xam la, bi maa yafaluun, ci la danañu def ko. Bàyyi na loolu, mu ngi ñëw ci Alquran di wane ne mujiza la. Juróomi mbir la lay won foofu. Bu njëkk bi mooy Alquran ji kenn duudalu ko, Yàlla moo ko waxal boppam. Bu ñaareel bi mooy Alquran bi day dëggal Alquran yi ko jiitu woon, di leen contrôler itam, fu ñu juum mu teggi. Ñetteel bi, Alquran bi bu ñu teqale la, boo xam ne rabbaani la. Ñeenteel ba mooy Alquran bi sikk nekkut ci. Kon juróomeel ba mooy natija bi, résultat bi mooy kon waxu Yàlla la, mu ngi jógee ci Yàlla. Loolu lay wax ne wa maa kaana, yellut, nekkut, haada alquran, bi la Alquran, an yuftara, dee fi duudal ko, nekkul mukk iftira, min dooni laahi, ci ku dul Yàlla. Walakin, waaye, tasdiq allazi, day dëggal li nga xam ne, bayna yadayhi, moo ko jiitu woon ci téere, wa tafsilal kitaab, ak teqaleeg téere bi, laa rayba, déet sikk, fii, di nekk ci moom ne kon min rabbil alamin, mu ngi bàyyi ko ci borom mbindeef yi. Am yaquluun, wala dañuy wax naan iftaraahu, duudal na ko, yonent bi moo duudal Yàlla, waaye Yàlla waxu ko. Xul, waxal ne yéen def leen noonu boog, faatoo, indi leen, bi suuratin, ci saar, mislihi, wu mel ni wii, wad'u, woo leen, man istataatum, ku ngeen man, min dooni laay, ku dul Yàlla, in kuntum, dem nekk ngeen, saadiqina, di way dëggu. Bal, lu fi nekk, kaddaboo, weddi nañ, bi maa lam yuxitu, lu ñu léemut, bi ilmi, ci xam-xamam. Looloo bari nag di weddi loo xam ne da nga caa xamul dara. Wala maa yaatihim, dikkalul leen, taawiluhu, piréem. Kazalika, naka noonu, kaddaba, la weddee, la jëne ñi nga xam ne min qablihim, ñu leen jiitu woon. Fandur, seetal, kayfa kaana, naka lay nekkee, aqibatu zalimin, mujj ak ñi nga xam ne ñooy tooñ. Wa minhum, nekk na ci ñoom. Loolu lan mooy position yéefér yi ci Alquran ak yonent bi? Mu loolu lay wax ne wa minhum, nekk na ci ñoom, man yuminu, kuy gëm, bii ci Alquran. Wa minhum, nekk na ci ñoom it, man laa yuminu, ku dut gëm, bii ci Alquran. Wa rabbuka, sa borom, aalamu, moo xam, bil mufsidin, ci way yàq ya. Wa in kaddabuuka, ndem weddi nañ la, fa qul, waxal ne lii ñeel na ma amali, sama jëf, wala kum, ñeel na leen, amalukum, seen jëf. Antum, yéen, bari woon a way dañ ngeen, mi ma amalu, ci la dinaa def ko, waa naa man it bariw naa ji dañ la, mi ma taamaloona, ci la da ngeen def ko. Wa minhum, nekk na ci ñoom, man yastamiuuna, kuy déglu, ilayka, jëm ci yow li ngay jàng. Afa anta, ndax yow nag déglu nañ la te dégguñ la, ndax yow nag tusmiu, yaa mën a déggal, summa ab tëx, walaw kaanu laa yaqiluun, donte amuñuy xelit. Wa minhum, nekk na ci ñoom, man yanduru, kuy xool, ilayka, jëm ci yow te gisul la. Afa anta, ndax yow nag tahdi, yaa mën a jubal, al umya, selmaxa bu la topput, walaw kaanu, donte nekkoon, laa yabsiruuna, duñ gis. Inna laa, nak Yàlla, laa yadlimu, du tooñ, naasa, nit ñi, shay'an, dara, walakin, waaye, annaasa, nit ñi, yadlimuuna, ñooy tooñ, anfusahum, seen bopp ci weddige. Kon nag wa yawma yaxshuruhum, fàttalikul bés ba Yàlla dana fanga ñëpp ci benn dingire ñu daje. Doomu aadama yi keroog boo seetloo àddina, kaan lam yalbasu, mu ngi mel ni mësuñ cee sax, illa saatan, lu mooy benn waxtu, mina nahaari, ci bëccëg, yataarafuuna, ñuy xàmme wante, ku nekk naan diwa ngi, diwa ngi, baynahum, seen diggante, ñu ngi naan xad xasira, perte na, la dina ñi nga xam ne kaddaboo, weddi woon nañ, bi liqaayi laahi, dajeeg Yàlla, wa maa kaanu muhtadin, ñooñu day jubuñu woon. Ba tey ma ngi wax nag mushrikoona yi ñetti dëggam yi, mu ne fa imma wa imma nuriyannaka, ndem won nañ la, baada allazi, lenn li nga xam ne naiduhum, noo leen ko dël, aw natawaffayannaka, wala ñu faat la. Yow yonent bi, li may tëkkoo yéefar yi, bu fekkee gis nañ ko balaa nga fay jógee, baax na, buñ ko gisul itam, baal rek. Fa marji'uhum, seen delluwaay, ilayna, jëm na ci ñun. Summa laahu, Yàlla, shahidun, mooy seede, ala ma, ci li nga xam ne yafaluun, danañu def ko. Wa li kulli ummatin, ñeel na bépp xeet, rasulun, benn yonent. Fa iza jaa, bu dikkee nag, rasulun, benn yonent, seen yonent ba, te buy ñëw day indi téere, qudiya, atteef, baynahum, seen diggante, bil qist, ci maando, wa hum, ñoom, laa yuzlamuuna, defut tooñ leen. Wa yaquluuna, ñu ngi naan, mata haazal waadu, ana kañ la bile dël, in kuntum, ndem nekk ngeen, saadiqina, di way dëggu.
Qul, waxal ne laa amliku, man de duma moom, li nafsi, ñeel sama bopp, daran, genn lor man yonent bi, wala nafan, yorewu ma njëriñ it, illa ma sha Allah, xanaa lu neex Yàlla. Li kulli ummatin, ñeel na bépp xeet, ajalun, ab dig. Fa iza jaa, bu dikkee, ajaluhum, seen dig, laa yastaxiroon, duñu ko manqué, saatan, benn waxtu, wala yastaqdimoon, duñu ko jiitu it. Qul, waxal ne araytukum, ndax du ngeen ma won, mooy du ngeen ma solo, in ataakum, bu dikkale leen, azabuhu, mbugalam Yàlla, bayaatan, ci guddi, bu ñëpp nelawee rek kenn yeewuhul, ana fan ngeen koy tawatee? Aw nahaaran, wala bëccëg rek mu leer nañ ñi ñëpp a deeyandoor, bu keroogee fu ngeen jëm? Maada yastaajilu, lan lay yàkkamti, minu ci mbugal ma, almujrimoon, def ko ci bàkkaar yi. Asuma, ndax foofu, iza ma waqaa, bu tabbee mbugal ma nag, buñ toogee ba dee am ba dekki am nag, amantum, ngeen di door a gëm, bii ci loolu, alaana léegi, wala waqad kuntum, te nekkoon ngeen, tastaajiloon, daan yàkkamti, bii ci loolu. Du wut yàkkamti yàkkamti, waaye yàkkamti weddi la woon. Summa qiila, topp waxeef, li lazina, ñeel ñi nga xam ne zalamu, tooñ nañ, zuuqoo, mos leen, azaabal xuldi, mbugalam béel mi, hal tujzawna, ndax def na fay leen, illa ma kuntum, lu mooy lu ngeen nekkoon, taksibuuna, di fàggu ko. Waaye tan bi woon aka ñu ngi sàkku ci yow ay solo naan waaw yonent bi, axaqu, ndax dëgg la, huwa yawmal qiyaam mi le? Qul, waxal ne ii, waaw waaw, wa rabbi, géñ naa ci sama borom, innahu, naka bés penc la, xaqun, dëgg la, wa ma antum, déet yéen, bi mujizina, ngeen di way raw Yàlla. Walaw anna li kulli nafsin, donte naka ñeel na bépp bakkan, zalamat, bu tooñ, maa fil ardi, li nekk ci suuf, laftadat, kon mu jotoo bii ci moom, wa asarru, nëbb nañ, nadaamat, réccu ga, lama ra'aw, ba ñu gisee al azaaba, mbugal ma, wa qudiya, atte, baynahum, seen diggante, bil qisti, ci maando, wa hum, ñoom, laa yuzlamuuna, defut tooñ leen. Alaa dëgg, inna lillahi, naka ñeel na Yàlla, maa fi samawaati, li nekk ci asmaan, wal ardi ak suuf. Alaa waaw yeey, inna waadallaahi, naka dëlab Yàlla kat, xaqun, dëgg la, walakin, waaye, aktaruhum, li gën a bari ci ñoom, laa ya'lamuuna, xamuñu. Huwa Yàlla yuxyi, mooy dundal, wa yumiitu, Yàlla mooy rey, wa ilayhi, jëm si na ci Yàlla it, turjacuuna, la dee fi delloo leen. Yaa ayyuha nnaasu, ey yéen nit ñi, qad jaatkum, dikkal na leen, mawizatun, ak waar, min rabbikum, mu bàyyee ko ci seen borom, wa shifaun, ak saafara, lima fi sudur, li nekk ci dënn yi te mooy xol yi. Mu di Alquran day saafara sikka ak réer bi nekk ci xol. Wa hudan, njub la, wa rahma, yërmande la, lil muminina, ñeel jullit ñi. Qul, waxal ne bi fadlillahi, ci ngëneel Yàlla loolu, wa bi rahmatihi, ak yërmandeem, wa bi zalika, ci loolu, fal yafraxu, nañuy bég ci loolu, wa huwa, loolu, xayrun, moo gën, mimma yajmauna, ci lépp loo xam ne danañ ko boole fii. Alquran bi waaru ci moo gën lépp lu ñuy am fii. Qul, waxal ne araytum, moo ndax du ngeen ma solo, maa anzalallahu, la wàccee na ko Yàlla, lakum, ñeel leen, min risqin, ci wërsëg, fa jaaltum, ngeen def, minu, ci wërsëg yi, xaraaman, ay bidaa bu xaraam, wa xalaalan, ak lu dagan. Qul, waxal ne allahu, ndax Yàlla, azina, moo digal, lakum, ñeel leen, am tafturoona, wala ngeen di duudal rek, alallaahi, war Yàlla. Wa ma dannu alladina, lan mooy njortal ñi nga xam ne yafturoona, ñooy duudal, alallaahi, waral Yàlla, alkadiba, ay nar, yawmal qiyaama. Lan lañ yaakaar? Ñu yaakaar dañuy duudal Yàlla ba dee rek dem aljanna? Dee wallahi, inna laa, Yàlla day xam nañ ne la zu fadlin, borom ngëneel la moom, ala naasi, ci nit ñi, walakin, waaye, aktaruhum, li gën a bari ci ñoom, laa yashkuroon, du ñu sant Yàlla. Wa ma takunu fi sha'nin, loolu mooy riqabatullahi ak ihaatatuhu bi kulli shay. Yàlla mooy raqib, lu nekk mu ngi koy fuglu. Yàlla léem na lu nekk, dara réeru ko. Moo tax mu ne wa ma takunu, doo nekk, fi sha'nin, ci menn mbir, wa ma tatloo, doo jàng, minu, ci moom, min qur'anin, ci Alquran, wala taalamuuna, du taamaloon, du ngeen jëf, min amalin, benn liggéey, illa kunna, lu mooy ñun Yàlla ñu nekk, shuhudan, di way fekkee, aleykum, ci yéen. Nekkoo di jàng lu may fekkee naa ko, nekkoo ci menn mbir lu may man Yàlla maa nga fa. Istufidduuna, te it duma bàyyi ba ngeen dem, ñu ay malaaka di ko bind, di ma ko nettali, waaye maa nga fa. Istufidduuna, waxtu bu ngeen di bëbb fii ci mbir moomu. Wa maa yaasubu, du faddu, an rabbika, ci sa borom, misqaala darratin, kem ba zarra, fil ardi, ci suuf, wala fi samaayi, du caageen ci asamaan, wala asgara, du caageen lu gën a tuuti, min zalika, ci zarra, wala akbara, du caageen lu gën a màgg, illa fi kitaabin, lu may mu nekk ci téere ba, mubiinin, gu daa ji bir. Kon nag ana kan mooy waliyu Yàlla? Ndax mooy kii naawam, wala mooy kii dem arasam, kii dem ca asamaan saam, ki yori laafam, wala déet? Buur ne alaa waaw yeey, inna awliya Allah, naka waliyu Yàlla yi, laa xawfun, déet ay ragal, alayhim, di nekk ci ñoom bu ñuy dee, wala hum, déet ñoom, yaxzanuuna, ñuy tiit. Ñu ne mooy ñan? Mu ne mooy lazina, ñi nga xam ne rek, amanoo, gëm nañ, wa kaanoo, te ñu nekkit, yattaquuna, di ragal Yàlla, ñooy waliyu. Lahum, ñeel na leen, albushra, am mbég, fil hayaati dunya, ci àddina, wa fil axirati, ak alaxira. Te wax jooju Yàlla nee na wax naa ko ba sottal, du ma ci dellu gannaaw. Laa tabdila, déet ak soppi, li kalimaati laahi, ci waxu Yàlla. Zalika, loolu, huwa moom, alfawzu, moo di texe, alazimu, gu daa ji màgg. Kon nag teraanga yépp Mu ngi ci loxol Yàlla. Ku ko bëgg na nga daw jëm ci Yàlla. Wala yaxzunuka, kon bu tiit loola, qawluhum, seen wax, ndax inal izzata, naka teraanga, jamian, lépp, lillaahi, ñeel na Yàlla. Huwa Yàlla asamiu, mooy aji dégg, alalim, mooy aji xam. Alaa waaweey, inna lillaahi, naka ñeel na Yàlla, man fi samawaati, ñëpp ñu nekk ci asamaan si, Yàlla moo leen moom, wa man fil ardi, ak ñi ci suuf. Wa maa yattabiu, du topp, lazina, ñi nga xam ne, yad'uuna, danañu jaamu, min doonillaahi, ci lu dul Yàlla, shuraka, ay bokkaale. In yattabiuuna, den ñuy topp, ila danna, lu mooy njoorta. Seen xërëm bi sax wóorul leen ne mooy Yàlla. Wa in hum, den ñoom, illaa yaxrusuuna, lu mooy ñuy nattale ak demale fekkle. Huwa Yàlla, allazi, mooy buur bi nga xam ne, jaala, def na, lakum, ñeel leen, layla, guddi, li taskunoo, ngeen di dal ak a noppalu, fii, ci guddi, wa nahaara, mu def bëccëg, mubsiran, muy aji leer. Inna fi zalik, naka aji nekk li ci loolu, laayatin, kawtéef, li qawmin, ñeel nit ñoo xam ne, yasmauna, danañu dégg ko. Qaalu, ñu nga naan ñoom ñi sàkkal Yàlla bokkaale, ñu ne ittaxasa laahu, jàpp na Yàlla, waladan, doom. Subhaanahu, sell ñeel na ko. Huwa Yàlla kay, alganiyu, mooy aji doylu ci doom. Lawoo, ñeel na ko ci moomeel, maa fi samawaati, lépp li nekk ci asamaan, wa maa fil ardi, ak li nekk ci suuf. In indakum, dee di nekk si yéen, min sultaanin, benn lay, bi haza, ci li ngeen ne Yàlla am na doom, amu leen ciw lay. Ataquluuna, ndax da ngeen di wax, alallaahi, waral Yàlla, maa la taalamuuna, loo xam ne xamu leen ko. Qul, waxal ne, inna lazina, naka ñi nga xam ne, yaftaruuna, danañu duudal, alallaahi, waral Yàlla, alkaziba, ay nar, ñooñu, laa yuflixuuna, duñu texe mukk ak fu ñu mën a jóge. Mataaun, danañ leen bàyyi nag ñu xéewal leen, fi duniyaa, ci àddina, summa marji'uhum, seen delluwaay, ilayna, jëm na ci ñun Yàlla, summa nuziqum, ñu mosal leen, al azaba, mbugal, ashadida, mu daa ji metti, bi maa kaano, ci lañ nekkoon, yakfuruuna, di weddi ko. Mu ngi dellu si ci qissatu Nuux alayhi salaatu wassalaam ak nitam ña. Qissa la bu dawe woon nañu nettali ko. Mu ne watlu, jàngal, alayhim, ci ñoom, naba Nuuxin, soloy Noox. Solob Noox na nga ko nettalil nit ñi. Is qaala, ba mu waxee, li qawmihi, ñeel nitam ñe ne, yaa qawmi, yéen samaw nit, in kaana, bu nekkee, kabura, di rëy, aleykum, ci yéen, maqaami, sama maqaama ak daraja bi ma Yàlla jox, tax ngeen añaanee ma bu weddi ma, wa tadkiiri, ak xamle gi ma leen di xamal, waar gi ma leen di waar, bi ayaati laahi, ci alquraan Yàlla, su fekkee loolu moo rëy ci yéen ba ngeen ne yelloowuma ko, ba tax ngeen weddi ma, man dey fa tawakkaltu, sukkandiku naa, alallaahi, ci Yàlla. Yéen it nag, fajmiu, bu leen neexe ngeen boole, amrakum, seen pexe, wa shurakaakum, ak seen Yàlla. Summa laa yakun, bu mu nekk mukk nag, amrukum, seen mbiram pexe moomu, xummatan, di ak nëbbu, aleykum, ci yéen. Bu mu nëbbu itam, bu ngeen yeboo ngeen fexeel ma, summa qdu, ngeen daldi jublu ci jeexal sama mbir, ilee, ci man, wala tanzuruni, bu leen ma muñal. Fa in tawalaytum, su ngeen dëddoo ba bañ a topp li may wootee, man dey, fama saaltukum, sama baat dey ca kaw, ndax man mësuma wax ne nañ ma defal nangam ci topp gi ngeen may topp ñu jëm ci Yàlla. Man dey fama saaltukum, mësuma laaj leen, min ajrin, benn yool wala genni pay. Inna ajriya, déet sama pay, illa alallahi, lu may mu war Yàlla. Wa umirtu, digaleef na ma, an akoona, may nekk, minal muslimin, ci ñi omatu jëm ci Yàlla. Ba mu waxee loolu, fa kaddabuhu, ñoom ñu weddi ko. Fa najaynaahu, musal nañu Noox, wa man maahu, ak ñi ànd ak ñoom, fil fulki, ca gaal ga. Wa jaalnaahum, ñu mujjal leen, xalaayifa, ñu di way wuutu. Wa agraqnaa, ñu labal, la dina ñi nga xam ne kaddaboo, weddi nañu, bi ayatinaa, ci suñu Alquran. Fandur, seetal nag, kayfa kaana, naka la nekkee, aaqibatul mundirin, mujj ak ñi nga xam ne dañ leen di waar te ñu bañ a waaru, fan la ñuy mujj. Suma baas naa, ñu yónni, min baadihi, gannaaw Noox, rusulan, ay yóninta, ila qawmihim, jëm ci seen nit ña. Fa jaawum, ñu dikkal leen, bil bayinaati, ci lay yu weex. Fa maa kaanu, nekkuñ nag, li yuminoo, di gëm, bi ma kaddaboo, ci li ñu weddi, bii, ci loolu, min qablu, ci jëkk. Kadalika, naka noonu, natba'u, La ñuy kaste ak a linkaañ ala qulubil mu'tadina, ci xoli ñi nga xam ne dañuy jéggi dayoo di tooñ. Gannaaw ga Muusa ñëw, nettali woon nañ ko. Suma baas naa, ñu yónni, min baadihim Muusa ak Haarun ila Firawna wa malayeeg mbooloom ma bi ayatina, ñu jox leen suñuy kawtéef. Fastakbaroo, ñu rëy, wa kaanoo, ñu nekk xawman diw nit, mujrimiin, ñi di way def bakkaar. Falama jaawum, ba dikkalee leen alxaqu dëgg, min indina, mu bàyyi ko fa ñun, xaaloo, ñu ne inna haada, naka kii, naka lii la sehrun, jabar la rek, mubiinun gu daa ji bir. Qaala, wax Muusa ne ataquluun, ndax da ngeen di wax, lil xaqi, ci dëgg, lama jaakum, bu leen dikkalee, a sehru, ndax njabar la, haasa, dëgg gi, wala yaflihu, du texe, asaahiruuna, way jabar ya. Qaaloo, ñu ne ajiitanaa, ndax dikkal nga ñu, li talfitanaa, ndax nga walbati ñu, amma wajadnaa, ci li ñu fekkoon, alayhi, ci toppam, abaana, suñu baay ya, wa takkuuna, tey nekk, lakkumaa, ñeel leen, alkibriyaa, ak rëy rëylu, fil ardi, ci suuf, wa maa naanu den ñun, lakkumaa, ñeel leen, bi mu'miniina, ñi di way gëm. Wa qaala, wax Firawna ne iitooni, indi leen ma, bi kulli saahirin, bépp jabarkat, alimin, koo xam ne aji xam la mu jabar. Falama jaa, ba dikkee, asaharatu, jabarkat ya, qaala, wax lahum, ñe leen Muusa ne alqu, sànni leen, maa antum, laa yéen, mulquuna, way sànni ngeen ko. Falama alqaw, ba ñu sànni, qaala, wax Muusa, maa jiitum, lu ngeen indi bii ci loolu, seera ak jabar, inna laa Yàlla sa yubtiluhu, aji yàq la mu ko, inna laa nag Yàlla laa yuslixu, du yewenal, amalal mufsidin, jëfi ñi nga xam ne ñooy yàq. Wa yuxiqu, dana ey laahu Yàlla alxaq, dëgg ga dana ko eyal, bi kalimaati yi, ci kàttanam ak i baatam, walaw kariha, donte bañoon na ko, al mujrimuun, defkati bàkkaar ya. Fama amana, gëmut, li Muusa illa duriyatan, lu mooy ay ndaw rek, ay xalel, ay sët ki doom, min qawmi yi, ci nitam ña, ala xawfin, ñooña sax ba ñuy gëm ña nga nekk ci ay ragal, min Firawna wa mala yeeg mbooloom ma, an yaftinahum, bañ mu fitnaal leen. Wa inna Firawna la aalin, aji kawe la, fil ardi, ci suuf, innahu Firawna la minal musrifin, bokk na ci way yàq yi. Wa qaala, wax Muusa ne yaa qawmi, yéen aw nit sama, in kuntum, dem nekk ngeen, amantum, gëm ngeen, billahi, ci Yàlla, fa alay, ci Yàlla, tawakkaloo, sukkandiku leen, in kuntum, dem nekk ngeen, muslimiina, di way omatu. Fa qaalu, ñu nga naan ala laahi, ci Yàlla, tawakkal naa, la ñu sukkandiku. Rabbana, Yàlla, laa tajal naa, Yàlla mbul def ñu, fitnatan, ñuy fitna, lil qawmi, ñeel nit ñi, addaalimina, ñi di way tooñ. Wa najjinaa, Yàlla nga musal ñu, bi rahmatika, ci sa yërmande, minal qawmi, ci nit ñi, alkaafiriin, ñi di way weddi. Wa awxaynaa, ñu waxyu, ila Muusa wa axee ak mbokkam, ñu ne an tabawwa'a, na ngeen wàccee, li qawmikumaa, seen nit ña, bi Misra, buyuutan, ay néeg. Taxawal leen salaatu julli, wa bashiri, bégalal, al muminin, ñi nga xam ne ñooy gëm Yàlla. Wa qaal, wax Muusa ne rabbana, Yàlla, innaka, yow day, aatayta, yaa jox Firawna wa mala'ahu, ak mbooloom ma, zinatan, ay taar, wa amwaalan, ak i alal, fil hayaati, ci dund bi dunya bu daa ji jege. Rabbana, Yàlla, li yudillu, ndax ñu réeral, an sabilika, saw yoon. Rabbana, Yàlla, atmis, yal na nga marmaral, ala amwaalihim, seen alal ya, washdud, yal na nga kaste, ala qulubihim, seen xol ya, falaa yuminu, bu ñu gëm, hatta yaraw, ba ñu gis, al azaba, mbugal ma, al alima, mu daa ji metti. Qaala, wax Yàlla ne qad ujibat, nangoof na, daawatukumaa, seen ak ñaan, yéen ñaar Muusa ak Haaruna. Fastaqimaa, jub leen, wala tabi'aani, bu leen topp, sabila lazina, yoonu ñi nga xam ne laa yaalamuuna, xamuñu nag, ndax yéen xam ngeen léegi, bu leen topp ci gaa ñi ci li ñuy def. Wa jaawaznaa, jéggil nañ bani Israil, albahra, géej ga, fa atbaahum, toppaleen Firawna, wa junuudahu, lelam ba, baxyan, ngir réer, wa adwan, ak noone, hatta iza adrakahu, ba jot ko, algaraqu, lab wa, qaala, mu ne amantu, gëm naa ne, annahu, luy mbir, laa ilaaha, di benn buur, illa lazi, lu mooy buur bi nga xam ne amanat, gëm na, bii ci moom bani Israil, wa ana man minal muslimin, bokk naa ci ñi omatu jëm ci Yàlla. Yàlla ne ko aha, al aana, léegi nag, wa qad asayta, te moyoon nga, qablu, lu jëkk tey, wa kunta, nga nekkoon, minal mufsidina, ci way yàq ya. Fal yawma, tey, nunajjika, danañ musal la, bi badanika, sa yaram wa, li takkoona, ngir mu nekk, li man xalfaka, ñi ñëw ci sa gannaaw, aayatan, di kawtéef. Wa inna katiiran, naka lu bari, mina naasi, ci nit ñi, la gaafiluun, way sàggane lañu, an ayatina, ci suñu kawtéef yi. Wa laqad bawwa'naa, wàccee woon nañu bani Israil, mubawwa'a sidqin, wàccuwaayab dëggu, wa razaqnaahum, ñu wërsëgal leen, mina tayyibaati, ci way tey, fa maxtalafoo, wuute wuñu, hatta jaahum, ba dikkal leen, al ilmu, xam-xam. Inna rabbaka, naka sa borom, yaqdi, day atte, baynahum, seen diggante, yawmal qiyaama, fi maa kaanoo, ci li ñu nekkoon, yaxtalifuuna, di wuute fii ci loolu. Wa in kunta, nag ndem nekk nga, fi shakkin, ci sikk, mimma anzalnaa, ci li ñu wàccee, ilayka, jëm ci yonent bi, bu fekkee ne da ngay déng-déngi ak a jax-jaxal, fas'al, laajal, La ci ne ñi nga xam ne yaqrawna ñoo doon jàng alkitaaba téere bi min qablika ci la jiitu, boo leen laajee danañ wax ne sa téere bi dëgg la. Laqad jaaka dikkal na la alxaqu dëgg min rabbika mu bàyyi ko ci sa borom. Fala takunanna kon bul nekk minal mumtarina ci way sikka ya, wala takunanna bul nekk minal ladina ci ñi nga xam ne kaddabu weddi nañ bi ayaatillaahi ci alquran Yàlla, bi ayaatillaahi ci alquran Yàlla. Boo ko defee fa takuna sabab sa da nga nekk minal xaasirina ci way perte ya. Ina ladina naka ñi nga xam ne xaqat eey na alayhim ci ñoom kalimaatu rabbika baati sa borom, ñooñu laa yuminuuna duñu gëm, ndax baat yi Yàlla wax ne ñoom ñooy feesal safara, loola ñëw na ca ñoom, kon ñooñu duñ mën a gëm. Walaw jaa'athum donte dikkaloon na leen kullu ayatin bépp kawteef it duñ mën a gëm, hatta yaraw ñoom kay ci loolu la ñuy nekk di weddi ba bata ñu gisee al azaba mbugal ma al alima mu daa ji metti. Falaw laa kaana tee nekk qaryatun ab dëkk amana diggam fa nafaa jëriñ ko imaanuha illa qawm, wala nga ne falaw laa nga bàyyi law ne laa kaana nekkut qaryatun benn dëkk amana diggam fa nafaa di jëriñ ko imaanuha gëmam illa qawma Yunus. Amul benn dëkk, dafa bëgg a wax ne amul benn dëkk wala wenn nit wala wenn xeet boo xam ne gëm nañ gannaaw bu ñu weddee seen ab yonent, gëm ga jëriñ leen lu may nitu Yunusa. Ndax Yunusa moom bañ ko ba ko Yàlla yónnee, ñu ngi ko yónni woon ca Niinuwaa, mu sax fa di leen waar, ñu weddi ko. Yunusa xol bi xat, Yunus dal di gedd, dal di jóg ne day gàddaay. Lu tax Yàlla yónni ko ci ñii, mu sax ci ñoom di leen waar ñu lank. Yunus a gedd dem. Xisaam dina ñëw ca kanam ba daanu ca dex ga, jën wa lekk ko. Ba mu muccee ba dellu si nag, waaraat nit ñi nag, Yàlla yedd ko ne ko waroo gedd, mu dellu si. Ba mu leen waaraatee nag, nit ñi gëm ko, gëm googa jëriñ leen. Loolu lay wax ne weddi sab yonent ba mu dem baleen fa, gannaaw ga ngeen gëmaat, gëm ga jëriñ leen, mosul am lu mooy nitu Yunus. Mu ne lamma amano ba ñu gëmee, kashafna ubbi nañ, uññi nañu anum ci ñoom aadaabal xisi mbugalam torox fil xayaati ci dund bi adduniya bu daa ji jege muy àddina, wa mataanaahum ñu xéewal leen ilaa xiinin ba ci jeex ak seen ab dig. Walaw shaa rabbuka bu neexoon Yàlla la aamana gëm man fil ardi ñi ci suuf kulluhum ñépp jamian mboole seen. Bu neexoon Yàlla ñépp gëm, waaye comme loolu neexu ko, li ko neex mooy dana am ñuy gëm am ñuy weddi. Kon nag ñoo ñu weddi nag, afa anta moo ndax yow tukrihu yaay forcé naasa nit ñi xataa yakoonoo ba ñu nekk muminiin di way gëm. Wa maa kaana yellut li nafsin ci benn bakkan an tuumina muy gëm illaa bi iznillahi lu mooy ci ndigalal Yàlla. Waaye jaalu mu def arijisa mbugal ma ak sobe sa ala lazina ci ñi nga xam ne laa yaqiluuna amuñuy xel. Qul waxal ne unduroo seet leen maa daa fi samawaati ana lan ngeen gis ci asamaan wala ardeeg suuf. Loolu mooy wuti leen xam-xam, léegi ci asamaan si, léegi ci suuf si. Wa maa tuxni xanaa du jëriñ al ayaatu ay kawtéef wa nuzuru ak i waar an qawmin ciw nit ñoo xam ne laa yuminuuna duñu gëm. Faal yantadiroon ndax dañuy muñandiku, ndax am na lenn lu ñuy xaar illa misla ayaami alladina lu mooy kem fan yi ñi nga xam ne xala wéyoon nañ, te ñooñu seen fan ya moo doon bi ñu weddee ñu alag leen. Kon ñii lan la ñuy xaar? Xaaruñ lu mooy ay fan ñëw yoo xam ne mooy xew-xew ya xewoon ca ñooñu. Illa misla ayaami lazina kam xew-xew yi ñi nga xam ne xalaw wéyoon nañ min qablihim li leen jiitu. Qul waxal ne fantadiru muñandiku leen, inni man maakum ànd ak yéen minal muntadirin bokk naa ci ñi muñandiku. Su ma nu najji toppa danañ musal nag bu ngeen weddee it bu mbugal ma ñëwee ñun Yàlla dana nu musal rusulunaa suñuy yonent wala dina ak ñëpp ñi nga xam ne amanoo gëm nañ. Kadalika nag noonu xaqan la nekk di dëgg alaynaa war ñu nun ji nu war a musal al muminina way gëm ñi Yàlla. Qul waxal ne yaa ayyuhan naasu eey yéen nit ñi, in kuntum bu ngeen nekkee fii shakkin ci sikk min diini ci sama diini ji, fekkee da ngeen ko sikk ba di ko bay, man de du tax Fala abudu, duma jaamu mukk, la sina ñi nga xam ne taabuduuna, da ngeen jaamu leen, min dooni laahi, te duhut Yàlla. Walakin, waaye, abudu, danaa jaamu laaha Yàlla, la si Yàlla mi nga xam ne yatawafaakum, moo leen di faat. Wa umirtu, digaleef na ma, an akoona, may nekk, minal muminina, ci way gëm ya. Wa an aqim, ak itam digal nañ ma ne naa wax ne aqim, saxalal, wajhaka, sak anam, li diini, ñeel diine, xanifan, ngay aji jeng wala lépp lu jeng. Wala takuna na bul nekk nag minal mushrikina, ci way bokkaale ya. Wala tadu, bul jaamu, min dooni laay, lu dul Yàlla, maa loo xam ne laa yanfauka, du jëriñ la, wala yadurruka, du lor la. Fa in faalta, boo defee loola, fa innaka yow isan boobale mina zalimina, bokk nga ci ñi tooñ. Wa in yamsaska, ndem laala leen la laahu Yàlla, bi durrin, ci lor wala xiif wala feebar wala métit, fala kashifa, wallahi déet jënn aji uññi la woo ci loola ilaa huwa, lu mooy Yàlla. Wa in yuridka, ndem Yàlla nammal na la, bi xayrin, ci yiw, fala raadda, déet aji delloo, li fadlihi, ci ngëneelam la, yusibu, dana jot bi ci moom, man yashaaw, ku ko neex, min ibadihi, ci jaamam ña. Wa huwa Yàlla algafuur, mooy aji bale, arrahimu, mooy aji yërëm. Léegi nag ma ngi bëgg a def xulaasa ci li nga xam ne moom la tàmbali woon a wax. Mu ne qul, waxal, yaa ayyuhan naasu, ee yéen nit ñi. Loolu su koy wax nit ñépp ñi nga xam ne am nañu xel lay waxe. Qad jaakum, dikkal na leen, alxaqu, dëgg, min rabbikum, bàyyee ko ci seen borom. Fa man ihtada, kon ku jub na, fa innama yahtadi, naka dana jub, li nafsihi, ñeel boppam. Wa man dalla, ku réer na, fa innama yadallu, naka dana réer, alayha, waral boppam. Maanaa kon boppam la koy def. Man nag, wa ma ana, déet man, bi wakiilin, may ku ñuy sukkandiku wala may aji seede, aleykum, ci yéen. Man nekkuma seen wakiil, man damay waaraate rek, ku bëggul na bàyyi. Attabi, toppal, maa yuuxaa, la def na ko waxyu, ilayka, jëm ci yow. Wasbir, yow nag muñal ci liñ lay wax ak weddi, xataa yaxkuma, ba attee, laahu Yàlla, wa huwa Yàlla moom xayrul xaakimiin, mooy ngeen ji way attee.